Diine Ndeysaan ma la wayale yow Ahmed Diouf guru soxna May. Ahmed Diouf guru soxna May Asan Bakary Gueye Ifra Gise Maabo Ifra Shiri Mame Baye Mare Anta Mondaw Bijou Ngoné yaay kati magi kati magi Miss Alimati yaay Papa Njaay Tukulóor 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 góor ñi borom jigéen Bijou gaynde Serigne Saliou Bijou Cheikh Béthio Thioune Tukulóor ku ñeme borom jigéen suma la wayalee yow Alimane Alimane borom Ñoro kon suma la wayalee yow Alimane Alimane borom Ñoro suma la wayalee yow Anta Diop, Anta Lamba Diop, Anta Aram Michu Shiri Ablaye Dieng Aram waaw Aram Michu bëgg leen may def sama si yéen la bëgg bëgg yéen a tax may sonn, yéen a tax may liggéey, du ma bàyyi mu jóg ci di leen bégal. Ousmane Sow Pulo Baye Ahmed Ousmane Sow Pulo suma la wayalee Anta Diop, Anta Lamba Diop, Anta Aram Michu Shiri Ablaye Dieng Aram waaw Aram Michu Cheikh Taylor moo ma ñaaw jërëjëfati Lamba boutique Shiri Asa bëgg leen may de sama si yéen, yéen laay bëgg bëgg yéen a tax may sonn, yéen a tax may liggéey, du ma tàyyi mu jóg ci di leen bégal. Waaw su ma la wayalee loxo ca kaw.
Sama gaynde gi Leoni. Mbu bajari ngarandu yaay mbaxaan. Leoni si yaay Xadi. Mamadou Mbuub sa baay Xadi. Xadi Mbuub Leoni. Sama gaynde gi. Sama taalibe Cheikh bi wa. Xadi yaay mbaxaan. Xadi Mbuub. Jëlal ba mu neex laay Xadi. Sama gaynde ga. Waxu ni baru xarma boy. Xarma man bay nas. Shibidi-bidi-bidi-bidi-bidi-bidi. Oh, ah. Yere bi ci me. Shibidi-bidi-bidi-bidi. Ah. Yere bi ci me. Jiri ci me. Ci me. Saxeerama. Sooda yaay Adama. Jiri ci me. Sooda sooda buso. Shibidi-bidi-bidi-bidi. Sooda buso. Yaay bi ci ngoone. Bëgg leen rek may leen. Yéen sama fan si. A fu ngeen ma jëme ma jëm fa. Fu ngeen ma xooloo fa laay xool. Sofia.
Waa góor.
Yëg naa ni teg ngeen ma fu sore ci seen xol. Aman yëg naa ni teg ngeen ma fu sore yéen ci seen xol. Sama naar baa nga Amérique. Sama naar baa nga Amerika. Minti baal, minti mama ju, minti goba, minti mayema. Mbokk mi Marème Sow lay wayal. Marème yaay sama jaara. Marème Sow yaay Ahmed. Shibidi.
Di ko may Matilam Mati Ndiaye.